Yegg si ngeen ci chaîne Mbokki Bawal TV mi leen di gunge ci yoonu alquran ak sunna ci déggin mag ñu baax ña. Dal leen ak jàmm.
الكامل في ذاته وصفاته الذي يستحق كل المحبة والتذلل من عباده، والصلاة والسلام على إمام العابدين وقدوة الناسكين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخوة الإيمان، الخطبة في الأمور التي تصرف الإنسان عن عبادة الله. Ñoo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom rekk a yeyoo ñu jaamu ko. Loolu ñuy wax ak njaamu, moom rekk moo ko yeyoo, ngir mat gi mu mat, ak mën gi mu mën, ak moom gi mu moom, ak bind gi mu bind, ak yor gi mu yor lépp, tax na ba moom rekk a yeyoo ñu jaamu. Ñu ngi seede ak kennam, ak wéetam, ak màggaayam, di ñaan yal na Yàlla def salaatu ak salaam ci jaamam boobu dib yonentaam, nga xam ne kuy doom aadama moo la dàq jaamu Yàlla, waaye xeetam yépp mooy seen njiit ci jaamu Yàlla, moo leen ko jàngal, moo leen ko dàq, moo leen ko gën a xam, moo leen ko gën a mën. Benn mbindeef jaamuwul Yàlla ni ko yonent bi jaamoo, benn doom aadama xamewul Yàlla ni ko yonent bi xame. Loolu moo tax Yàlla jël ko def ko ki gën ci nit ñi fa moom subhanahu wa taala. Yal nañu ko Yàlla fayal lu gën lu mu fay ab yonent ci xeetam. Mbokk jullit ñi, sunu xutba tey mu ngi aju ci mbir yi nga xam ne day dox diggante nit keek mu jaamu Yàlla. Saa yu nit ki sóoboo yoonu jaamu Yàlla, dina am ay mbir yu bari yu koy gàllankoor. Benn yooyu ñëwandoo wala ñuy ñëw benn par benn, mais nit du taxaw mukk war a jaamu Yàlla te gàllankoor yooyu taxawul ci kanamam. Loolu moo doon sunu tomb xutba tey. Mbokk jullit ñi, jaamu Yàlla moo tax Yàlla binduñu, moo tax Yàlla yónni yonent yi, moo tax Yàlla wàccee téere yi. Jaamu Yàlla tax Yàlla war a taxawal ëllëg yowmal qiyaama pour fay ñi ko doon jaamu, duma ñi ko nanguwul woon a jaamu. Jaamu Yàlla moo waral Yàlla bind àjjana ak safara. Lépp lu fi nekk jaamu Yàlla tax Yàlla amal ko, pour ñu jaamu Yàlla, pour ñu topp. Waaye ak solom boobu yépp, comme ni ma ko waxe, bu nit bàyyiwul xel dina am yu bari yu taxaw pour yàqal ko ko. Yooyu bi ci jëkk mooy an nafsu al amaara bi suu, bakkan, bakkanu doomu aadama. Yàlla daa composé nit ci ay mbir, bokk na ci ruu, bokk na ci sa xol, bokk na ci say cër, waaye am na leneen lu mel ni ruu te kenn du ko gis, muy li ñuy tudde bakkan. Bakkanu doomu aadama mooy loolu lay bëggloo lu araam, di la puus ci def lu bon. Moom bakkan moomu nag, ni mu aaye ci puuse nit ci lu bon, di la ko bëggloo, di la ko ñemeloo, di la ko xemmemloo, di la ci xiir, noonu lay gàllankoore nit ci jaamu Yàlla, ci tayal loola ak fàtte loola, jafeel ci yow jaamu Yàlla ba mel ni yow boo ko defee rekk da ngay dee, ngir ni muy diise ci moom. Bu doomu aadama bàyyiwul xel bakkanam, Benn du jaamu Yàlla wala jaamu Yàlla bu mu def bakkan yàq ko ci ngistaloo ko ak wonewuloo ko ak gëmloo ko boppam. Kon moom bakkan lu nit war a teel a bàyyee xel la ci xeex ko. Su ñu nee jaamu Yàlla taxaw na, am lu lay sàgganloo ak lu lay fàtteloo rek, xamal ne bakkan la. Su ñu nee nii lii bàkkaar la, am lu la cay puuse, am lu la cay xiir, na nga xam ne bakkan a ngoog. Te moom nag moo gën a garaw ci yàq doomu aadama, ndax moom daa nekk sa biir, daa bokk ci yow, te du mos a bàyyi, du mos a dee. Xeex ak bakkan xeex la boo xam ne moom amul laqar, laxasaay la boo xam ne amul laqar ci ko. Ba ba ngay dee, sa bakkan day xel di yëngatu, di la pousser ci lu bon, di la tayalloo ci lu baax. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala wax ne inna nafsa la ammaaratum bi suu, moytu leen seeni bakkan, parce que du denc di digal nit lu ñaaw. Mu ne illa ma rahima rabbi, lu dul bakkan boo xam ne nag Yàlla yërëm na ko ci góorgóorlu na borom, góorgóorlu na yar ko te entraîné ko ci jaamu Yàlla ba mu miin ko. Loolu moo wax tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ki jiyaar dëgg, ki xeex dëgg mooy ki xeex ak bakkanam ba tënk ko ci jaamu Yàlla, xeex ak bakkanam ba génnee ko ci lu ñaaw, lu ko bakkanam poussé poussé ci lu bon mu freiné, xam na, xamal ko ne xam naa la yow bakkan nga, danga maa bëgg a poussé ci lu naqar Yàlla. Ñaareel bi nga xam ne gàllankoor la ci jaamu Yàlla mooy seytaane. Mbokk yi, seytaane depuis bi ko Yàlla alagee, wàccee ko ci asamaanam yi ngir ñun sunu maam aadama, dàq ko, dégradé ko, nangu lépp lu mu ko joxoon. Depuis boobu li seytaane wax mooy fa bima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aksarahum shakirin. Yàlla, doom aadama bi tax nga def ma lii, duma ko mos a may jàmm, duma ko mos a seetaan muy jaamu Yàlla. Siraatal mustaqim ba nga rëdd danaa fa dem toog, dinaa def lu ma mën ba kenn duma fa romb. Ku tegu siraatal mustaqim danaa def lu ma mën pour wàccee la ci, ba booy dajeeg ñoom ëllëg ni nga ma meree nga meree leen noonu ñoom, comme ñoom ñoo tax lii nga ma def nga def ma ko. Waaye Yàlla li muy wax toujours ak seytaane mooy inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Ñi ma jox seen bopp di ma déglu, ma di leen rëddal ñu fay jaar, ñooñu mënaloo leen dara. Ñi nga mënal dara rek mooy ñi topp seen bakkan ak ñi dégluwul Yàlla fi mu leen jaarloo ñu jaar fa, ak ñi topp àdduna. Seytaane boobu nag dina tuutal ci bëtu nit jaamu Yàlla ba day defe ne jaamu Yàlla du dara, passe-temps la rek. Léeg-léeg sax mu jàpp ne yëfu dof la. Ñi mu mën a weddiloo Yàlla mu weddiloo leen Yàlla, ñi mu mën a tàbbal ci bokkaale Yàlla mu tàbbal leen ci bokkaale Yàlla, ñay ñett ñetti tuuti mu tuutal jaamu Yàlla ci seeni bët, ñenn ñi mu di leen ngistalloo. Léeg-léeg mu dee sikki sàkkaloo ci Yàlla sax, est-ce que Yàlla am na ak amul, est-ce que àjjana jeeg safara si ñuy wax, est-ce que yowmal qiyaam am na. Léeg-léeg mu di la sikki sàkkaloo ci sa biir jaamu Yàlla, léeg-léeg mu di la fàtteloo, léeg-léeg mu di la tayalloo. Moom daal doom aadama mooy noonam bi gën a rëy. Li mu gën a bañ nag ci lu nit def mooy jaamu Yàlla. Soo jógee pour jaamu Yàlla rek, seytaane taxaw na ci sa kanam. Nu mu mën a def pour gàllankoor la, dina la gàllankoor. Looloo tax Yàlla di ñu fàttali noonoo bi seytaane noonoo ak ñun, di ñu xamal ne innama yad'u hizbahu li yakunu min ashaabi as-sa'ir. Ñi muy woo ñëpp da leen di propagande, di leen woo pour ëllëg buy dugg sawara mu yóbbaale leen. Kon na doom aadama di bàyyi xel noonam bu mag boobu. Ñetteel bi dox diggante nit ak jaamu Yàlla mooy àdduna. Mbokk jullit ñi, su ñu waxee àdduna, xam nga luñ ci jublu? Soxla yi.
Alal ji, liggéey yi ak fonction yi, njaboot gi ak doom yi, xarit yi ak àndandoo yi. Waaye suñu waxee àdduna également, na nga xam ne bokk na ca tax lu tax ñuy wax àdduna mooy pomi ak caaxaan yi. Gis nga yii ma tudd fi, mbokk jullit ñi, yàgg naa dox diggante nit ak mu jaamu Yàlla. Topp say soxla rek, foo toll yaa ngi lijjanti, taloo dem jàkka. Ñenn ñi ba ñu mënee dem Màkka yàgg na, waaye seeni business. Fii may wax ak yow ñuy julli jumaa, am na ñoo xam ne ña ngay liggéey. Xam nga lu ñuy laye? Liggéey jaamu Yàlla la. Àdduna ngay topp, mu laxaab la, def la fas di làbbali, ngay daw rek. Yaa ngi ci kaw safo ba, yaa ngi ci kaw machine ba, yaa ngi ci volant oto bi, yaa ngi ci biir classe bi, yaa ngi ca tool ya, àdduna rek. Njaboot gi, soxna yi, doom yi, àndandoo yi nga xam ne ñooy say toogandoo, équipe baag, club baag, waxtaanukaay baag, garam place baag, yëpp bari na lu mu tee dox diggante nit ak mu julli ji, diggante nit ak mu dem jàkk ja, diggante nit ak mu jàng Alxuraan, diggante nit ak mu jokk bokkam. Waaye pomi ak caaxaan yi, mbokk jullit, football beeg, théâtre yeeg, film yeeg, ligue yeeg, nawetaan yeeg, musique beeg, sàngara seeg, dorog yeeg, xeeti caaxaan yooyu nga xam ne fii àdduna toll nii, lu jeex leneen commencé. Soo foqar ñiwul sa bopp ci loxo àdduna, dina néew loo jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Ñi xam àdduna dëgg mooy ñi nga xam ne dañu naan àdduna sunu diine day noppi ci ñun ba pare nga soog a jot ci ñun. Ñooñu ñoo xam àdduna. Waaye ñi àdduna ëpp doole te bàyyiwuñ ci moom xel, dañu naan àdduna jëlal lu la neex, loo desal rek ñu jox ko diine. Mooy kooku nga gis muy yendu ci ay liggéeyam ba guddi jot mu ñëw yendoo, maanaam fanaanoo fay ay waxtu. Boo xamee ne àdduna bii su paree ci yow dalay xëlëwlëw yi ba ci kaw mu dégagé la, ne la pare naa ci yow, wuti keneen. Soo xamee loolu rek baax na. Gi nga ko bàyyiwul àdduna bii bala mu laa bàyyi, di nga rëccu fu la rëccu dul jariñe dara. Loo mën a nekk ba jaamu Yàlla taxaw, xamal ne jaamu Yàlla ëpp loolu doole. Loo mën a nekk ba jaamu Yàlla taxaw, xamal ne wér gi nga am ak kattan bi nga am ba nekk ci loolu, Yàlla mi la jaamuloo boppam moo la ko jox. Wallahi soo talee liggéey ba liggéey boobu tere laa jaamu Yàlla, tal boobu ak wér boobu ak doole jooju, wallahi Yàlla moo la ko jox. Yëgal ne li diine soxla ci yow bariwul, li diine soxla ci yow yàqalu la daray àdduna. Na nga bàyyi xel ci ñii ma la wax ñii ñëpp. Gis nga lii ma la wax ne moo composé àdduna ba tere ñu bari jaamu Yàlla, yëgal ne amul lenn lu ci nit di dee yóbbaale ko. Soxla yu bari yii mënoo koo jeexal, alal ji fi nekk mënoo fexe ba lépp tegu sa loxo, fonction yi, njaboot gi, xarit yi, caaxaan yeeg pomi, amul lenn loo ci yóbbaale ci sa bàmmeel. Loolu àdduna tere woon laa def te muy jaamu Yàlla, loolu dong ngay dem ci sa bàmmeel yóbbaale ko fa, fekk ko fa mu sauvé la. Kon lu la na lu nar a dox sa digganteeg jaamu Yàlla ci yii rek, na nga xool njariñam ak fan lay mujjeeg yow. Bokk na ci liy dox diggante nit keeg jaamu Yàlla mooy bàkkaar yu bari. Mbokk jullit ñi, Nit mënu la ñeme bàkkaar ba pare jaamu Yàlla yomb ko. Bàkkaar day tënk nit ci jaamu Yàlla. Bàkkaar bu bari day jafeel jaamu Yàlla ci nit. Bàkkaar bu bari day tax bu maanaam jaamu Yàlla du nekk ci xelu nit ki. Su jógee pour def ko day mel ni dañ koo yen ab bâtiment wala dañ koo yen ay barigo. Benn boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Fudayl ibn Iyad dafa wax ne ida lam taqdir ala qiyaami lleyli wa siyaami nahar fa alam annaka mahrumun kabbalatka xati'atu. Nee na boo bëggee julli guddi mënoo ko, da ngay fanaanoo nelaw rek. Nee na kooru naafila di nekk sa xel ngay diit diital rek, saa yoo ne dinaa woor doo mën a woor. Nee na na nga xam ne say bàkkaar yu bari ñoo la tënk, ñoo la diisal ba mënoo jaamu Yàlla. Benn boroom xam-xam bu ñu doon wax Sufyaan as-Sawri daa wax ne xurimtu qiyaama layli bi zambin ahdastuhu 5 ashhur. Nee na toog naa 5 weer yoo xam ne mënumaa julli guddi comme ni ma daan jullee guddi. Saa yu ma nee dinaa jóg du ma jekkoo guddi googu. Mu ne ngir lan? Ba ma fàttalikoo évaluer sama bopp, damaa fàttaliku ne am na bàkkaar bu ma defoon sama digganteeg Yàlla te tuubuma ko, moo waral ma diis ba jaamu Yàlla yombatuma. Loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne ku bëgg a doon jaamukatu Yàlla dëgg, woyof, sawar ci jaamu Yàlla, da ngay bàyyi bàkkaar. Mu ne ittaqil maharima takun abada nnaas. Lu nit gën a sori bàkkaar, buntu jaamu Yàlla gën koo yomb. Juróomeel biy dox diggante nit keeg jaamu Yàlla mooy naw sa bopp ci jaamu Yàlla. Gis li ngay def, li ngay def sa digganteeg Yàlla rëy ci say bët, nga naw ko. Loolu bari na lu mu yàqal nit li mu jot a liggéey, ndax Yàlla boo nawee sa jëf mu bàyyi koog yow. Waaye noonu muy nawee jëfam noonu lay teggee tànkam. Xam nga dañ naan ku naagu daagu, ku naagu daagu. Soo naagoo ci ne li nga def doy na, rëy ko, da ngay teggi sa tànk. Loolu moo tax naw sa bopp bon na ci côté yépp, waaye rawatina naw sa bopp ci wàllu diine. Bari na lu mu detteer ab nit. Detteer mooy nga nekkoon ca kaw, jikko ji tax nga daanu, mu yàqal la sa diine, yàqal la say jaamu Yàlla, teggi loola sa tànk ci jaamu Yàlla. Lii moo tax lenn ci borom xam yu jëkk yi doon wax ne nit def na bàkkaar jaare ci dugg àjjana, waaye nit jaamu na Yàlla jaamu Yàlla bu rëy jaare ci dugg sawara. Ñu ne ko loolu nan la mën a amee? Mu ne borom bàkkaar bi daa tàbbi ci bàkkaar bi tiit, li des ci dundam yépp da koo jooy, rëccu ko, xeeb boppam, di yedd boppam, di xas boppam, di gën a def effort ci lu baax ngir Yàlla jéggal ko bàkkaar boobu. Talatul dara lu dul bàkkaar boobu. Yàlla teg bàkkaar bi ci bëtam rek, mel ni dañ ko ne bàkkaar bi moo la nar a dugal sawara. Dundam yépp ci bàkkaar boobu lay xalaat. Talu la rëylu, talu la damu, talu la gis boppam. Ma ngay jéggalu, ma ngay tuub, ma ngay xeeb boppam, ma ngay yaakaar Yàlla. Bàkkaar boobu ca la jaare defaru. Du jëmmi bàkkaar bi moo baax, waaye la ko bàkkaar bi jural ci ay tuub ak rëccu moo ko muccal. Mu ne nit def lu baax, nekk di damu, di taggu, saa yu xëyee mu ngi xalaat lu baax loolu di ko bàkkoo, jàpp ne loolu rek comme def na ko rek mucc na ak yu ko niru, tax mu freiné boppam, teggi tànkam, ba pare xeeb nit ñi nag, di leen gis, xool bëtu maa leen gën, bëtu def naa lii te defu leen ko, am naa lii te amu leen ko, yegg naa fii te àggu leen fa. Noonu la lay xeebe nit ñi, noonu lay gise boppam, noonu lay tagge boppam, mais noonu lay freiné ci xeeti jaamu Yàlla, ba day mel ni la mu jot a def doy na. Bàkkaar boobu nag ubbil ko buntu bàkkaar yu bari, ba man maanaam tiyaaba boobu la ca topp ci yamu yëg ubbil ko buntu bàkkaar yooyu. Nasallah salaamata Wal afiya. Looloo tax Mutarrif Ibni Abdillah doon wax ne ma fanaanoo nelaw julli lu ma Yàlla ci guddi gi, xëy rëccu moo ma gënal ma fanaanoo julli ba pare xëy di ko damoo, di ko tiitaroo, di ci gis sama bopp. Allahuma a'inna ala dikrika wa shukrika wa husni ibadatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk julit ñi, bokk na ba tey ci liy dox diggante nit keeg jaamu Yàlla, teggiloo ko tànk ci jaamu Yàlla, dalal xelam ba du góorgóorlu, mooy wéeru ak di dépendre ci baaxu baay yi ak maam yi. Sa baay baax na, sa maam baax na, nitu Yàlla la woon, jaamukatu Yàlla la woon, moo la jur. Nga dépendre ci loolu ba jàpp ne ñoom daal li nga waroon a def ci lu baax defal nañ la ko. Ñoom suñuy dugg àjjana dinañ la dugal. Ñoom ku bokk ak ñoom doo dugg sawara. Yëg-yëg boobu léeg-léeg mu gane si doomu soxna yi, ñi ñuy tudde ay doomu soxna. Lii feebar la ci ñoom. Suñuy baay ay jaamukatu Yàlla lañu woon, ay wàlli yu Yàlla lañu woon, ay nit ñu baax lañu woon. Léegi loolu li mu lay jural, au lieu mu war a doon topp seeni tànk, jéem leen a gën a baax, wala nga dab dabal leen, wala nga teg sa tànk ci fa ñu tegoon seen tànk, waaye la mu lay jural mooy woyofal diine. Comme si da ngay wax ne ñoom jaamul nañ ma Yàlla, comme si da ngay wax ne ñoom muccal nañ ma. Ku baay bu baax ak maam bu baax jural lii, yàqule nga. Ndax Yàlla li muy defalaate ci njéggal ak dugal àjjana ak muccal ci safara ajuwul ci baay bu baax ak maam bu baax. Yàlla subhanahu wa taala dafay wax ak yahud yi ci Alquran ci seeni jaar-jaar, bay daaneel xamal leen ne amoon ngeen ay maam yu baax, waaye na ngeen xam ne tilka ummatun qad xalat, ñooña ñu fi nekkaloon Yàlla lañ liggéey ba dem. Laha ma kasabat, la ñu defoon ci lu baax ñoom kese la ko Yàllay bay fay. Wa alayha walakum ma kasabtum, yéen li ngeen liggéeyal Yàlla lool la leen Yàlla di fay. Wala tusaluuna amma kaanu yaamaluun, Yàlla du leen laaj seen bàkkaar war leen ci atte, yéen it seeni bàkkaar ñoom duñ leen ko gàddul. Aaya bi li mu wund mooy ku nekk la nga liggéey sa bopp nga ko liggéeyal. Yàlla subhanahu wa taala daa wax ci Alquran: wa iz ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qaala inni jaa'iluka linnaasi imama. Ibrahima, dama laa bëgg a def imam ngir say jaamu Yàlla, def la ngay ku gën ci sa jamono ji, ngay njiitu nit ñi ba ilaa yawmil qiyaama, nga nekk royukaay. Bi Yàllay daaneel, Ibrahima ne ko wa min zurriyati, Yàlla loolu defal ko samay sët tam ak samay doom. Yàlla ne ko laa yanaalu ahdi zalimin, samay pal ku mooy Yàlla ak kuy tooñ Yàlla duma ko ko jox. Say sët nañu jaar fi nga jaar pour am li nga am, suñu jaarul fi nga jaar pour ne yaa leen jur rek du tax ma defal leen benn ndombu tànku diine. Dañuy liggéey rek comme ni nga liggéey jaar fi nga jaar pour am benn cër ci man. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne yaa Fatimata binta Muhammadin, yaa Fatimatu binta Muhammadin, anqizi nafsaki min annaar fa inni la amliku laki min Allahi shay'a. Yow Fatima sama doom, Defal lu lay muccalal ci sawara ëllëg. Man mii mënaluma la dara, li may def sama digganteeg Yàlla la, man la ko Yàllay fay. Yow li lay muccal yow yaa koy liggéeyal sa bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man battaa bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu. Ku sa liggéey, sa liggéey bu bon deltuloo gannaaw, sori loola Yàlla, nee na sa askan dong du tax nga jege Yàlla wala nga baax. Yàlla xoolul ci ay askan, ci liggéey ak jëf lay xool. Lii nag ab feebar la bu nekk ci ñun, ñun ñii taalibe yi jàpp nañ ne ku nit ku baax jur yow ku baax dong nga mën a doon kese. Ñi ñuy topp it bàyyiwuñu xel ci ne seeni baay ak seeni maam seen bopp lañ doon liggéeyal, seen bopp lañ doon jaamul Yàlla, la ñu def ñoom la ko Yàllay fay. Ma bëgg a wax ne dépendre ci baay yu baax ak maam yu baax yàgg naa teggiloo nit tànk ci diine. Jàpp ne yow lu la neex ci lu araam mën nga koo def, farata yi jarul nga ciy sonn parce que sa affaire baax na ba noppi. Bokk na ci li ñuy gàllankoor ci suñu wàllu jaamu Yàlla ba tey lu soriwul lii mooy dépendre ci sab sëriñ bu baax. Gis nga ni doom yi ak sët yi di dépendre ci seeni baay ak seeni maam ba tax léeg-léeg ñuy sàggane diine, noonu la sëriñ si, noonu la taalibe yu bari di dépendre ci seen mbaaxu sëriñ ak seen maqaamay sëriñ bu ñu yaakaar ne am na ko ci Yàlla, tax ñu jàpp ne ñoom seen sëriñ gannaaw kooka lañ jébbalu, kookaay seen sëriñ, kooka la ñuy topp, ñoom jaratul ñuy sonn. Kooku dana defar seen àdduna, defar seen àllaaxira. Ngëm-ngëm bi bari na lool ay taalibe yu mu nekk ci seeni xol. Sa sëriñ dalay jàngal diine, teg la ci siraatal mustaqim, xamal la li Yàlla bëgg ak li Yàlla bañ. Moom moomul àjjana, yorul sawara, xamul lii xew ci bàmmeel, mënul dox sa digganteeg dee. Nii ngay nekk ci àdduna fii te soo liggéeyul doo am dara fii ci àdduna, noonu nu ko raw la àllaaxira mel ci loolu. Damay wax ba tàyyi ci samay xutba na nit ñi xam limiti sëriñ ak taalibe, nañ ko xam. Soo bëggee wéer sa mbiru diine yépp ci mbiru ci sëriñ bi, sëriñ bi àttanu loolu. Moom boppam la liggéeyal, tette la pour nga liggéeyal sa bopp, liggéeyal sa bopp. Yàlla subhanahu wa taala daa wax ne man amila saalihan fa li nafsihi, ku def lu baax sa bopp nga ko defal, defaloo ko kenn. Wa man asaa fa alayha, ku def bàkkaar it yow la ko yàllay fay, du ko fay keneen, du ko laaj keneen. Li yàllay wax leer na, te nañ koy déglu te di ko bàyyee xel ak lu àdduna xumb xumb. Bokk na ci li dox ci diggante nit ak jaamu Yàlla ba mu xaw ko sàggane mooy wékku ci tiyaaba yu bari yuñ la wax ci ab werd booy werd, werd boo jël wala dog yooyu def, ñu wax la ci ay tiyaaba ak ay njariñ ak yu baree bari. Nga jàpp ne fekk yaa ngi def dog boobu rek yow jaratul ngay sonn ci leneen. Nga jàpp ne fekk werd bi yaa ngi koy werd rek jaratul ngay sonn ci leneen. Moom werd bi dana defar sa lépp, dana régler sa lépp. Lii nañ ko bàyyi xel bu baax. Ñenn ñi ci werd yooyu am na ci yoo xam ne ndax dañuy jàpp ne am na foo xam ne boo fa àggee yow jaratul ngay jaamu Yàlla, yow àgg nga ci xam Yàlla, àgg nga ci Yàlla, kon dara nekkatul ci yow farata, dara araamatul ci yow. Mbokk jullit ñi, kan moo mës a dégg ku yonent bi wàccee ab liggéey ne la àgg nga? Kan moo mës a gis ci saxaaba yi ku dem ba yàgg nga sàggane jaamu Yàlla, jàpp ne jaamu Yàlla da laa wàcc?
Objectif bi tax Yàlla bind ñu mooy ñu jaamu ko. Loolu du ñu wàcc li fekk deewuñu dajeeg Yàlla sunu borom. Waabud rabbaka hatta yatika al yaqin. Yàlla nee na ci yonte Yàlla Isa: wa awsaani bisalaati wa zakati ma dumtu hayya. Fekk maa ngi dudd, Yàlla nee na ma naay jaamu Yàlla. Di yonent bi day julli ji jàkka ja ma mënatu la dem, ñu di ko lëng, kenn séq fii, kenn nekk fii, ay tànkam di watatu, ñu di ko yóbbu jàkka ja, sallallahu alayhi wa sallam. Nga bëgg jàpp ne am na dayo boo xam ne soo fa àggee jaamu Yàlla wàcc na la, wala werd bii ngay werd wala dog bii, comme yow moom nga yor rek baax na, doy na. Loolu ay erreur la. Bokk na ci liy dox gàll diggante nit ak jaamu Yàlla mooy dépendre ci yaatu yërmande Yàlla. Boo waxee rek ñu ne Yàlla baax na. Yërmande Yàlla boo koy yaakaar day ànd ak ngay jëf, day ànd ak ngay góorgóorlu di liggéey. Yàlla nee na ci Alquran: inna alladina amanu walladina haajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah. Mu ne ñi yey ci yaakaar yërmande Yàlla mooy ñi gëm Yàlla. Bi gàddaay jotee ñu gàddaay, bàyyi seeni alal ak seeni kër. Nee na bi jiyaar jotee ñu bocc seen jaasi jiyaar te Yàlla tax. Nee na jaamu Yàlla yii kat la nit di def soga nag yaakaar yërmande Yàlla. Waaye toog croiser les bras, fu ñu waxee nga ne Yàlla baax na. Yàlla kat nee na: wa rahmati wasiat kulla shay'in fa sa aktubuha lilladina yattaqun. Sa yoo yërmande yaatu na lool, waaye ñi ma koy bindal, ñi ma koy jox mooy ñi may jaamu te mooy ñi ma ragal, mooy ñi ragal Yàlla. Kon yërmande Yàlla yaatu na, gëm-gëm la bu nit war a gëm, waaye nag sabab lu mooy tax nga jot ci. Mbokk jullit ñi, lii lenn la ci ay gàllankoor yoo xam ne dinay gàllankoor dox diggante nit keeg mu jaamu Yàlla. Yal na Yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne nag dara du dox seen digganteeg ñu jaamu Yàlla seen borom. Yal na luñ fi gën a yàgg Yàlla gën a yombal jaamu Yàlla ci ñun. Yal na luñ fi gën a yàgg Yàlla gën ñoo soril ay bàkkaar. Yal na jaamu Yàlla yomb lool ci sunuy cër ak sunuy xol. Yal na li ñuy def ci sunu diine Yàlla nangul ñu ko. Yal na bu ci bakkan am wàll, yal na bu ci seytaane am wàll. Yal na Yàlla.